Amut lu mu lekk, muy naan soowu gëléem di lekk ñetti tàndarma. Yaa subhanallah, lii fan la am ci taarix, fan la am ci siira? Waaye waa ji koy posé question ëpp ko fulla, ne ko loolu ban xare la? Mu ne ko noo xam nga jàppatuma ko, mais Xandaq la wala Xudaybiya. Xam nga léegi moo dugal boppam ba mu amut lay daa war a muñ. Gis nga boo rëyee doo dellu ginnaaw. Yàlla na ci Yàlla musal. Jàngkat warul rëy, borom xam-xam warul rëy. Bu la wax bu neex jàpp. Xam nga fenal yonent bi li tax mu dangereux, sa seen sa jahannama day pare boo incité musibaam. Loolu en tant que jàngkat, waxuma la sax jàng, xale yi nekk CM2 ci arab sax xam nañ ni loolu amut. Yonent kenn musu koo tëj, même famem ñi ko gën a sonal ci Màkka musuñ koo tëj. Amoon nañu nag intention bi li yusbituuk aw yuxrijuuk aw yaqtuluuk. Isbaat mooy tëj. Seen réunion bi ñu réunion woon, ñoom yéefar yi préparé woon nañ pour ne kon nañu ko tëj benn, wala ñu génn ko dëkk bi, wala ñu rey ko. Bref, loolu dem. Léegi loolu nga wax, ay nit weddi ko, indi lu leer, santoo Yàlla, ñaanal leen, nga ñëwaat naan ci sama benn sëriñ laa ko déggee. Est-ce que xam-xam booy wax ci rajo ak télé ñu lay déglu, da nga ko war a dépendre ci diw laa ko déggee? Ah, est-ce que loolu mooy xam-xam? Qul haatu burhanakum. Li gën a grave mooy xare Xandaq. Xandaq amul woon xeex bi, mooy xaswatul Ahzab. Sénégal ay doomu jàmbal boo deful ndànk da ngay nekk di weddi di weddi ba dee jot nga dee, parce que gars yi dañu dëgër fit, dëgër fit woo xam ne doo comprendre. Xare Xandaq, xeex bi amul. Yéefar yi bi ñu leen sonalee Badr, sonal leen Uhud, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa toog ba ci juróomeelu at bi, yéefar yi dajaloo coalition. Noonu sax la ñu tuddee guerre bi ci tubaab. Banu Nadir ak lenn ci munaafiquuna yi ànd ak yéefar yi, ñu créé coalition muy al Ahzab. Ñu ne bii nag nañu bett yonent bi bu mu ko yëg, ndax Badr yëgoon na ko préparé, Uhud yëgoon na ko. Bi mbir mi amee, yonent bi yëg ni yéefar yi ñëw nañ, ñu ngi cerner Madina. Yonent bi def réunion d'urgence, yaa mbir am na. Sabab yi ñi fekk woon xare yële passé ñëpp taxaw. Yonent bi laaj, parce que dëkk bi ci responsabilité la nekk, waaye du dëkk bu mu juddoo, du dëkk ay maamam, kon dafay laaj xalaat. Yonent bi ne gars yi, ñoom Saad ibn Muaz, Saad ibn Ubada, ne la lu ñu laaj, lu ngeen ci xalaat? Aboubacar joxe xalaatam, yonent bi ne waaw noppi. Umar joxe xalaatam, waa man muhaajiroon joxe seen xalaat. Yonent bi noonu waxut ko dégg. Gars yi nag ah waaw, wax nañ de, yonent bi xanaa da ngaa bëgg a jël beneen xalaat ci waa Madina? Yonent bi ne ah. Bi ñu laajee waa Madina wax sabab yi ne dañuy xeex, yonent bi ne leen déedéet. Ay nit bu ñu duggee sa biir dëkk nga xeex fa, boo gañee yaa perte, bu ñu la gañee yaa perte, ndax sa njaboot dana loru, say garab dana daanu, say kër dana tàkk, te loolu fitna la, te loolu mënu ko leer. Bëgguma am ku jóg ci saxaaba yi, muy Salmaanul Farisi, mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñun lu mel nii bu ñu daboon dañuy gas ay ngaadew. Ngaadew ci olof mooy ay genre tunnel. Buñ ko gasee xam ni gëléem du tëb, fas dina tëb, mais am na loo xam ne mënu koo tëb. Bu ñu ko gasee wërale ko dëkk bi, boor bi ñu nekk, seen fas du ñëw, seen gëléem du ñëw, ñu préparé bu ñu mënee ñu tëb ñun fekki leen wala ñoom ñu. Laa xalaat bi de xalaat bu baax la. Salmaanu minna ahlal bayt. Ci la gaañi àndee nag ñuy gas pax yi. Pax yi moo tudd Xandaq. Loolu diire na 20 jours. Yéefar yi fa ñu taxaw bëgg a ñëw, mënuñoo ñëw. Fa ñu campé ñu ngi lekk seeni gëléem ba muy jeex. Yàlla yebal ngelaw, ngelaw li sonal leen, mënatuñ dara, ñu tourné daal di dem.
Kon xeex am fa ba ñu jàpp yonent bi tey. Sëñ bi nag, wax dëgg Yàlla, yow tamit nag, waaye dellu ginnaaw waay du noonu de, da ngaa juum de, da ngaa juum, rëy baaxul, da nga juum. Sulu Hudaybiya kay tur bi rek wan na la ne xare amul. Sulu nan la tudd? Sulu la tudd, waxtaan. Juróom benneelu at bi moo topp ci Xandaq, après dinaa la ko wax. Moo topp ci Xandaq, at bi topp ci xare Xandaq bi mooy sixième année bi. Yéefare dañoo firi kóllëre buñ pacte buñ dëlloon ak yonent bi. Yonent bi nag war a dem Màkka pour umra, ànd ak saxaaba yi delluwaat fa. Yéefare bañ. Bi ñëwee ba ci bërëb bu ñuy woowee Xudaybiya, yéefare na ko doo dugg. Fa la yonent bi taxaw, ci la yónnee Usmaan ibn Affan. Loolu moo indi bay ab ngay dégg. Waaw, loolu nan la fa xeex mun a amee? Waxtaan nañ ba dellu ginnaaw, yonent bi day dellu, ñoom Umar ibn Xattaab ne ko doo dellu. Yonent bi ne day dellu, comme waxtaan nañ ak ñoom bu ñu bañ a xeex, at bii di ñëw ñu mën a dem. Loolu amul xeex mbokk. Li ko nax nag, sawu gëléem yi mu wax, am nañu ko naan, mais du saxaaba yi. Dafa am aw xeet boo xam ni dañoo amee li ñuy tuddee kuréel daal la, feebar la boo xamante ni yaram bi day def góom, góom bi lu mu laal mu def góom, mu def comme daal la. Bi ñu ñëwee ci yonent bi wax ko, yonent bi ne leen li ci gën a gaaw mooy ngeen di naan sawu gëléem. Am ci saxaaba yi ñaar ñu mu jël jox ñii ay gëléem, te comme ñu néewoon doole, mu ne ànd leen ak ñoom ngeen di naan ci sawu gëléem bi ba seen feebar jeex. Ñu ànd, bi ñu àndee ñee di naan ci sawu gëléem ba seen yaram wér, ñu wor yonent bi, wëlbati ko rey gaa yi. Bi ñu leen reyee, yonent bi yëg ko, yónni mbooloo ñu dem jàpp leen ñoom ñëpp, indiwaat leen ci Madina, dagg seeni loxo. Yàlla